Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Waaw, ilaa Mbàkke Kajoor, ilaa Mbàkke Kajoor, màggalu Mbàkke Kajoor gi ñëw na. Ñu ngi woo mbokki taalibe bi yépp, mbokki murit yeeg taalibe yeeg sénégalais ak bitim réew ñëpp la ñuy woo. Màggalu Mbàkke Kajoor gi yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, ñu fekk ñun ñëpp. Ku man na nga dem, ku mënut na nga dem. Boobu ci la aajo yépp di fajoo ci barkeb Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Di ñaanal nag sama sëriñ, sëriñ Seex Njaay mu sëriñ Sidi Moxtar Mbàkke. Sëriñ Seex Njaay maa ngi koy ziar di ko ñaanal gudd fan ak wér, yàlla na ko yàlla defal. Di ñaanal ñëpp. Man waaju baax maa nga ca Mbàkke Kajoor ca màggal ga, bu ko kenn wuute incha allahu rabbi. Dinañ ñaanal nag njabootu sëriñ Touba gépp, képp ku sant Mbàkke ak képp ku gëm ku sant Mbàkke, yàlla na la yàlla defal sutura àdduna ak alaxira. Képp koo xamante ne ab murit nga rek, yàlla na la yàlla dolli sutura fii ak fa ñu jëm. Yàlla dafa ñu gudd fan ak wér. Di siyaar Mbàkke Mbàkke yépp, am nañ njariñ ci réew mi de. Mbàkke Mbàkke bu amul woon Sénégal, mbëkk mbëkk dina bari ci réew mi. Jërëjëf Mbàkke Balla Aïssa.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.